Man nag Mame Mor Sarr lañ may wax, ma yor kàddu tey jii ndaw yi nga xam ne ñoo féete ci opposition bi dëkk Touba. Li tax ñu teew fii nag bëriwul loo xam ne askan wi yëpp ñoo ko xam, muy lii nga xam ne moom lañ nar a teg Ousmane Sonko, ndax dañ koo dund ci Karim Wade mu jàll, ñu dund ko ci Khalifa Sall mu jàll. Tey jii buñ ne convoqué nañ Ousmane Sonko, buñ toogee bàyyi justice mu doxal rek, la xewoon démb xew bërki démb mooy xewaat. Moo tax nag ñun ñëpp ñu booloo doon benn say, ndax ku wax Touba xam ne opposition moo fi ëpp doole, ku wax Touba xam ne ñi fi ànd ak Macky Sall dañ leen di wàññi bëriwuñ. Kon donc moo tax ñu daje fii. Lii nag phase bu njëkk bi la, ñoo ngi waxtaan suñu biir di peaufiner ay stratégie. Buñ ca tollee dinañ def lañ war a def. État buñ toll am na taxawaay buñ ca war a taxaw. Ñoo ngi woo ñëpp nag, ndax Macky Sall yàq réew mi la bëgg, ci tànk yooyu la taxaw, ñëpp xam nañ ko. Comme réew mi moom bëggul mu am opposant, comme ni ko le président Sonko waxee, bëggul mu am opposition, ñun nag dañuy taxaw ne day am opposition, ndax réew mi jàpp nañ ne bañ koy fal ci démocratie lañ ko fale woon, waaye faluñu ko ci ngir moo fi gën ndey wala moo fi gën baay. Réew mi ñëpp a ci yam. Démocratie moom la ñuy woote, moom na respecté démocratie bu bëggee réew mi am jàmm. Moom nag dañ koy jël en témoin ci histoire. Bu réew mi yàqoo na xam ne moom moo ko yàq. Tey jii ñëpp xam nañ ne même xale yu ndaw yi jàng école sax xam nañ ne du Adji Sarr mais Macky Sall la. Macky Sall moo nar a yàq Sonko, moo nar a réduire expression, moo nar a réduire opposition bi, comme ni mu ko waxee woon ci kàllaamam boobu. Kon nag ñun dañuy déterminer encore, suudewu di continuer suñu stratégie. Xam nañ li ñu war a def, yàgg nañ ci terrain politique bi, te lu jot rek incha Allah xam nañ lañ cay taxawee.